Ah non, loolu champion la.
Waaw, mais loolu mooy bu leen bindu.
Leen bindu.
Léegi man fi may Léegi man fi may ñëw ak moom.
Te dañ demoon pour wuti xaalis. Aca.
Mooy sànq dafa am benn témoignage bu mu def ci Balla Gaye, ci Boy Niang, ci digganteem ak Balla Gaye. Ñu nangul la ko. Ndax da nga ne ku la ragal sa kanam mën nga ko ragal ginnaawam.
Way, nëbb moo fenn ginaaru kenn nenu ma.
Mu nekk Waaw, loolu nangul nañ la ko.
Ginaaru kenn nenu ma.
Boy Niang numéro 2.
Ah it.
Jàpp nañ ci information wu làmb day bëreeg Modou Lo, le roi des arènes, le premier janvier. Makan me ngi ko tëgg. Muy combat boo xam ne nii bokk na ci combat yi gën a technique ci làmb. Bokk na ci combat yi gën a compliqué. Ndax Modou Lo ak Boy Niang, bépp qualité bu nekk ci Boy Niang rek mu ngi ci Modou Lo. Ci wàllu xeex, ci wàllu bëre, ci wàllu technique. Combat boobu tey jii bu fekkoon ne yan sens la ci Boy Niang am ci kon Modou Lo?
Waaw, actuellement Modou Lo ba mu dalee bëre ba léegi, ah, mi ngi doog a am ñaari combat yu ko gën a jaaxal ci carrière am. Boo ko fëggee, bu la ko waxul rek dala ko nëbb, waaw.
Ndax man laaj naa Modou Lo, mu ne ma ñuy ay moromam lañ.
Waaw, xam nga Bombardier daan na fi wax ñi ay samay moroom la ñoo kërëb kërëb. Non, xam nga xale xale, gis nga mbër dañu bëgg xale xale lu. Gis nga boo leen yóbbu woon benn camp militaire, tëj leen fa ñoom ñëpp, amul rasoir, amul dara, boo leen génnee nga xam ne ay mag lañu. Gis nga làmb du kenn du ko ñett.
Mais différence d'âge bi bëriwul ah.
Bëriwul mooy lan?
Ñoom ñaar ñoom, ils se sont croisés dans les mbapat.
Gis nga gis nga
En tant que même même génération.
mbapat,
Waaw, grand.
Donc ça veut dire que ay 2 ans la ñuy magante.
Génération 10 ans la. C'est C'est normal.
Ils sont dans la même. Même ils sont ci benn génération lañ bokk.
Mais indi lu ma la âge.
Waaw.
Sànq dama ne la, kii li mu entraîné dafa bari.
Waaw, mais justement Rock.
Ouais.
C'est-à-dire
Babacar nag, xam nga da ngeen dul bàyyi Rock mu Bàyyi leen ko mu parce que yéen a ngi ci Balla Gaye, yéen a ngi ci Modou.
Non, c'est-à-dire man dama bëgg waaw, dama bëgg Non,
C'est que li may wax dañu attanul déjà.
Modou Lo. Non, Babacar, Babacar, may ma tuut et Fadam.
Non, mais si, parce que
Waaw.
Fadam, Rock, Fadam jox na la Boy Niang, Modou Lo. Développé lu
Moom laay développé nii, ñu dagg ma. Dama ne Modou Lo, ñaari combat yi mu am nii, moom la gën a fonk ci carrière sport li mu dara bëre yëpp, moom la ci gën a fonk.
Waaw, acca, vas-y.
Tout à fait.
Bismillah.
Même bi muy bëree Balla Gaye, ñaari combat yi mu jot a bëree Balla Gaye, fi mu tegoon combat boobu teg na ko fu ko raw ci ñaari combat yi, parce que mi ngi bëre ay adversaires yoo xamante ne tey ñoom, bu dee Boy Niang, Boy Niang dafa mën bëre, il est très bien, ba pare dafa am taille bu normal, taille bu taille mbër la yor, ba pare dafa am puissance, dafa am doole, macha Allah, dafa am doole. Yaa may dégg, doole bu ànd ak technique ak loxo bu mën a xeex, xam nga. Donc pour nga bëreex kooku ba pare dafa fonk làmb ji, da ko fonk. Làmb dañ koy fonk ah, parce que mbër bu fonk làmb dëgg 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 mënul toog 5 ans nga ne doo takk ngemb, sa ngemb du tooy. Mënul nekk.
Yan sens la Boy Niang am ci Modou Lo?
Sens yi mu ci am bari na.
Yu demee naan?
Non, sens yi mu ci am parce que moo ko long large ko.
Et large ko de.
Non.
Voilà.
Xam naa li ma la.
Modou Lo te fan yi.
Waaye
gis nga ko. Mais nag attention.
Non, est-ce que
Modou Lo da di mbër mu bari pexe.
Waaw.
Ba Rock.
Maa ngi lay Xam naa di nga ne fa damay wax làmb de, damay wax sport. Kii moo ko long large ko.
Long large bi ban?
Ba pare dafa am lecture de frappe.
Boy Niang.
Dafay damyee. Dafay damyee ci biir weccooku, mën nga yaakaar ne sa loxo mi ngi wàcc, fekk jam na la di la xaaraat. Balaa ngay digérer coup bi, foo jaar di nga jéem a song wala yu def, parce que dal na ko ci, dal na Balla Gaye ci moom. Weccoo nañu ay coup avant loxoom di ba loxo Balla di wàcc, Balla yóbbaale na benn coup te da koy def, def na ko Sa Thiès. Def na ko mbër yu bari, même def na ko Tapha Tine.
Mais as foofu li mu wax lu am solo la.
Waaw.
Waaye damaa dégg sànq nga ne Eumeu Sène bokk na ci ñi dàq bëri Sénégal. Te Eumeu Sène ci biir mën a bëreem la ko Modou Lo juumloo.
Daan ko.
Daan ko. ci biir mën a xeexam la ko am Modou Lo juumloo, dóor ko mu daanu.
Seen premier combat.
Léegi Boy Niang mi nga xam ne ni tey jii benn réussir na fu Modou Lo réussir, mais tey jii ci da nga il faut nga dugg roog tey jii ci avantage yi Boy Niang am ci diggante ak Modou Lo, le roi des arènes, ndax Modou Lo li la as wax dëgg la, mbër mu lëndëm la. Mbër mu lëndëm la ci làmb. Tey jii Boy Niang, tey jii benn Modou Lo combat bi muy bëree day bëgg ko bëri combat durée, Boy Niang daa bëgg bëri combat durée. Yan sens la ci Boy Niang am pour nga xuus ci biir ñu mën a comprendre ñun?
Waaw, mais Boy Niang, avantage yi mu am ci combat boobu, moom mooy favori aussi si combat boobu, moo ciy doon favori.
Mooy favori.
Waaw, mooy favori bi.
Kon Modou Lo ñaari combat yëpp du ci favori.
Waaw, ñaari combat yëpp du si favori moom, sérieusement.
Rock, man en fait man dafa am lu nga xam ni.
Non, xam nga su ma c'est que
C'est-à-dire
Rock toj na dëkk bi.
C'est que su may wax da ngeen di yaakaar ne kii day.
Mais Rock Mais Rock, ban problème nga am ak Modou Lo?
Ah déedéet, déedéet. Ah non.
Ban problème?
Non.
May lamb nga la man problème.
Amul, non.
Ma see xam.
Mais ah non, c'est pas la question.
Man amul benn problème.
Moom amul problème ak Modou Lo, bu ko booleeg Modou Lo.
Non, boole ma leen de.
Amul benn problème.
Technique lay wax.
Damay wax li dama
Non, sport la kii di wax.
Xam nga, voilà, c'est-à-dire man sur le plan
Sport lay wax ah.
Ñaari combat yooyu yëpp
Man sur le plan Sur le plan sportif.
sportif, mais xalaatam la. Nga ne ko lu mu booleeg lu mu ko booleeg.
Jotewuñu ñaari dërëm.
Voilà, non, man sur le plan sportif laay wax.
Jotewul ak moom dara.
Sur le plan sportif. Déjà Modou Lo moralement moom toog nañu émission.
Waay.
Mu ne bëree Boy Niang moo gën a difficile.
Yomb.
Non.
Moo gën a difficile.
Moo gën a difficile.
Bëreeg Ama.
Bëreeg Ama.
Dafa changé communication bi.
Ñaar yëpp difficile.
Déedéet, Non, donc déedéet, xaaral rek, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Nee na bëreeg mu ab Boy Niang moo gën a difficile que bëreeg.
Voilà.
Saa yi neen dafa changé communication ba.
Ku changé?
Dafa fan la ko changé?
Waaw, ndax xam nga tey jii Az keroog maa ngi lay envoyé message ci kaw plateau bi. Ndax Modou Lo communication boobu mu def, communication bu ba mu dalee communiquer ba léegi mu ngi doog communiquer communication bu normal. Ndax mënoo bëreeg athlète bu mel ni Ama Baldé. Di bëreeg athlète bu mel ni Boy Niang numéro 2. Tey jii il faut mu sañaxal Ama Baldé, wan ne ko man niveau combat bi fi nga ko teg man nekkul lu jafe ci man. Combat bi nekk sama ginnaaw laa gën a jox importance combat bi nekk sama kanam. Mu ngi wan ne Ama Baldé man mënoo def lu ma jaaxal ci làmb, mënoo def lu ma métti, te automatiquement combat Ama Baldé Modou Lo moo gën a danger combat Ama Baldé Modou Lo Boy Niang.
Waay.
Moo gën a dangereux.
Moo gën
Ah mais si bokkul.
Moo gën a danger.
Bokkul parce que bee moo njëkk a taxaw benn. Moo gën a duré. Xam nga. Kii mooy li ma la sànq tey, boo ko fekkoon mu am problème bu gën a garaaw ci problème yi ci wàllu santé, boo ne ko kaay bëre, mu ñëw bëre ak loolu.
Mais Ama blessé na fi bañ a bëre ah.
Waaw, mais
Blessé na fi ci tànk bañ a bëre moom diggante.
Ah, contre Gris.
Contre Gris.
Waaw, mais
Blessé na fi.